Asalaamaaleykum. Donc dañuy ñëwaat toujours ci même sujet et dama ni woon sax duma ci ñëw parce que j'ai assez parlé là-dessus, mais yaakaar naa du doy pour ñi nga xam ne au moins ñi ngi déglu, parce que alerté woon nañ jour ji ñu wax tey, foog ñu waxaat parce que heure bi dafa xaw a doy waar. Liñ naan l'heure est grave te dara waralu ko pour man lu dul ñàkk déglu. Ñun laajuñ ñu dara. Médecin yi li ñu wax mooy toog leen seen kër, nga respecter mesure de prévention yi. Te ginnaaw Yàlla suñu Borom, képp ku la wax leneen loo xam ne médecin bi waxula ko ci maladie bi, bu ko jàpp. Ñoom li ñu war a def tey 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 mooy ñun ñu sàkku ñaar Yàlla mu may ñu te déglu médecin li ñuy wax, ñu def ko. Pour man loolu kese moon ci mën a génn, mais leneen luñ ci boole du dem. Te tollu nañ fi nga xam ne également, pour man, on a 4 mois d'avance: décembre, janvier, février, mars ñu soog si jot. Te Chine depuis décembre la ci jot. Donc ñun gis nañ Italie, gis nañ Chine, gis nañ France, gis nañ yeneen pays yoo xam ne ñooñu ëpp doole. Du ma ne ñooñu ëpp xam-xam de, waaye ñooñu ëpp alal, te loolu kenn du ko weddi. Kon ñun lan moo war a tax ñun tey jeunesse bi ñuy wone beneen kanam bu dul dégloo wala dem di prévenir? Taalibe yi rek doy nañ mbedd, taalibe yi rek doy nañ li nga xam ne mooy xalaat pour xool nan lañ leen war a defar. Mais ñun waruñ dem ci. L'avenir d'un pays dépend sur sa jeunesse. Encore une fois, nañu pare ngir suñu ëllëgi réew. Tey jii nii ñun fan la ñu waroon toll mooy di xalaat la situation d'après guerre, la situation d'après la guerre contre ce coronavirus. Donc waroon nañoo pare ci côté yépp, muy physique, mental surtout, ak li nga xam ne mooy tactique. Tactique bi si su ma ko waxee mooy genre ñu xool jàng bi nan lañ koy avancer, xool lan moo ñu manqué, parce que tey jii nii virus bi jàngal nañu lu bari, surtout indiscipline. Man ak ñëpp ci yem. Sénégal moom ñëpp loolu la ñu wax démb, ñëpp loolu la ñu wax ci li xewoon. Donc dañ koy xaw a jàpp et di leen wax ni bu fekkee nii lay continuer dina métti, parce que cas yi ñu ngi gën a yokk. C'est normal parce que dafa amoon ñoo xam ne amoon nañ contact ak ñeneen, mais bu ñu yaakaar ni que day gën a yokk di gën a yokk. Si toutefois respecté nañ précaution yi, muy confinement bi wala leneen loo xam ne président teg na ko, je pense que dinañ mën a arrêter li nga xam ne mooy continuité bi muy def. Mais si toutefois ñu perdre benn personne, par exemple ñu topp fii li perte benn boo xam ne jàppuñ ko et que bokkoon nañ ci ñi contaminé, nañ xam ni que ni affaire bi dina gën a doy waar. Et si toutefois mu yaatu ci région yi, dina métti, parce que ñi maîtriser virus bi bariwuñ. Su ñun déjà amuñ lu bari, dëgg Yàlla ñëpp xam nañ liñ am, ñëpp a ngi jàppalante. Donc ñun xale yi participer wuñ ci xaalis, demuñ ci hôpitaux yi, waxuñ ñu wax leen, waxuñ ñu def leen, toog leen lañ ñu wax. Toog leen kay xanaa yomb na. Et je pense que ni ku nekk am na loo xam ne war nga ko def à la place que nga toxi wala leneen. Donc c'est le moment ou jamais, encore une fois, de lutter contre ce danger. Nañu am même objectif de grâce, nañu boole xool yi te xam ne tey amul tarixa, amul jullit, amul chrétien, amul leneen, amul ku ñuul, amul ku xonk. Encore une fois, ñëpp la laal. Donc nañu jàppalante te xool ci suñu waajur yi. Quant à image yu ñuy diffuser aussi, ñu xalaat que ni sutura baax na quoi. Certes nag nit day def erreur, parce que tiit baaxul. Gis nga lii nii, ñi ngi dégg ay chiffres yu bari, am na ñu bari ñoo xam ne tiit moo leen rey wala ñu xaru. Ñu bari nag maladie moo leen yóbbu, mais tiit baaxul. Nañu delloo ci xel yi te jéem a toppatoo li nga xam ne loolu lañ ñu wax nañ ko def. Parents yi aussi ñu jël seen responsabilité ci seen doom yi, parce que parents yi mën ngeen ñàkk bouger de, mais seen doom yi buñ demee mën nañ ko indi, et que là c'est très dangereux, parce que du feeñ ci xale à 100%, du gaaw feeñ, mais xale mën na ko indi. La plupart du temps xale yi ñoom ñooy def transmission yi. Donc nañu respecter précaution yi de grâce, ñu respecter prévention yi, mesures yi. Yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko: raxasu, wàññi nuyoo bi, sorente à 1 mètre ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne médecins yi wax nañ ko. Également ñu jéem a bàyyi xel ci li nga xam ne mooy danger yi, c'est très important. Donc ensemble nous vaincrons.